حديثا نويت تاليفا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanul sunu borom subhanahu wa taala. Njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen ñëpp, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir naafile yi buñ ko dugalee ngeen mën cee jot ci waxtu, ak mbooleem yi am njëriñ ya fay am ci bëccëgu weeru koor wi yépp ngeen mën cee jot. Naafila guddi juróomeel gi nag ñeenti rakka la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak alam nashrah ba saar wi jeex ñetti yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex ñetti yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def mel na ne ku aj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf bu ci ne dees na ca bind ñaari malaayka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te fàww dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xéewu ba keroog bis pénc ba. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu sunu koor, nangu ñu sunuy jaamu Yàlla, nangu ñu sunuy julli ci barkab Sayxul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بمقيده فله الحمد حمدا جميع الحامدين على وجوده وعلى.